Yaabo, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Tey ban yëg-yëg nga am nga woote ndogu sargal ci sunu yaay Soxna Jaaga? Wax nga ma tout à l'heure que ni sax waajoo ko, mais nit ñi tey ëpp la doole. Tey yéen kàddu ngeen njëkk a yëg?
Waaw, damay sant Yàlla, julli ci Yonent bi alaatu wasalaam, ñaanal samay waajur. Tey la sama jour anniversaire, tey la sama jour anniversaire. Te nit amoo lu dul sa bisu juddu, bisu juddu jenn. Est-ce que duñ ñu may tuuti ci ginnaaw? Waaw, tey sama bisu anniversaire la. Muy nit amoo lu dul sa bisu anniversaire. At mu dellu si moo ñëw, mais at mu dellu si dama ko jagleel sama ñaar, mooy amital sama yaay, Jaaga sama mag. Ndax man damay ànd booy dund, waaye damay bëgg boo ma wanee ginnaaw, ma continuer di ànd ak yow ba kere ma lay fekk ji. Di ñaan man tamit ñi ma des di ànd ak ñoom, bis bu ma demee ñoom it ñu may defal lu mel nii, parce que dañ koy soxla fi ñuy tëdd. Fi ñuy tëdd amul mbubb, amul lal, lalu Yàllaa fa am ak Yonent bi. Dañuy bëgg nag ñu ñuy fàttaliku. Moo tax man ànd bi dama ko naw lool, waaye dama koo bëgg lool, te bëgguma tasee ak ñoom ëllëg di sëgg. Li ma porté woon ci bi ñuy dund, dama bëgg bu ñu tasee yowmal xiyaam ñu porté ko saafonte, ñu bañ a meronte. Looloo waral loolu. Te Jaaga, bu leen fàtte ni doomam moo ma woon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu leen fàtte ni amital moo jur sama taaw bu góor. Kon tax na ñi ma ko war a sargalee rek, rendre hommage rek laa ko jox. Ñi nga xam ne awma leen ñaar. Waaw, ki nga xam ni su ma geesoo moo ma matoon yaay ci côté bu nekk, moom laa daan geestu di wéttaloon teeg moom, mu mat ma yaay. Waaye bu leen fàtte, tey tamit dañoo war a génne ay sarax, dañoo war a saafoonteeg doomu aadama yi, dañoo war a bégalante, ndax suba dañuy waaj voté ji. Suba la dimanche, le 24 mars 2024. Amadou Ba, ñuy ñaan Yàlla di ko yalwaan ak weeru koor gi, Yàlla may ko ndam lu sedd guy. Ma ànd ko ak sama président nag, Pape Thiam. Pape Thiam borom Sénégal d'abord, win to win Sénégal d'abord, def liggéey bu am solo ci événement bi. Kon bu ñu egsee ba fii ca pandaw gi, ñun du ñu bàyyi, dañuy continuer rek, ànd ak Amadou Ba rek, engagé rek, avancé rek, jëli ndam li ci kàttanu Yàlla. Bu dee gën na ci ñun, gën ci Sénégal, ñu ngi ñaan Yàlla na ko suñu Borom may de suba bala ñuy ndogu, ndogu jumelé, incha Allahu rabbi. Te xam naa ne bis bi tey ñi nekk fële ñoo ko.
Mais yaay booy, ñoo ngi xamal ci xibaar que ne yow bokk nga ci préparateur mystique Amadou Ba, bokk nga ci ñi nga xam ne ñoo koy
ñoo koy ñaanal.
Ngir mu mun a gagné élection présidentielle.
Waa, Amadou Ba nag dafa nekk président bu yaru, président bu am qualité. Même boo bokkee ci staffam ak loola ci boole, da ngay yaru, da ngay dal, da ngay teey, da ngay wax fulla, liggéey lu bari, noppi lu bari. Doo nekk ci mbedd yi di tëb, di supp jaleñ, di wanewu. Loolu du wàllu ku war a génne ay sarax, du wàllu ku nit ñi di xaar. Respect, discipline, yaru, xaar, liggéey, travailler, teg say conditions, gagné réew mi, jox leen li ñu bëgg. Ñun kooku la ñu àndal. Kii maye suñu Borom la. Kon ñun dañoo war a tàllal ñaan. La muy dogal moom noppi na ca bu yàgg. Ngañaa bi suñu Borom bind na ko. Ñi ngi ñaan Yàlla na doon ñun, waaye sañu ñoo këf. Bu ñu xamoon fi mu nekk, du ñu ubbi bureau de vote yi, dañuy xëy rek jumelé tey, tàmbali xaar. Waaye foog la ñu am, jullit la ñu. Suñu président mat na président, am na discours, am na programme, xam na lu réew mi di laaj, te dina ko jox réew mi. Te li réew mi di laaj ak fi réew mi di jaar ak nguur ak kër ak président ni mu war a mel, Amadou Ba moo ko mel. Te tes nag mu ànd ak Pape Thiam, les leaders complet, leader bu mat leader. Ñun kooku la ñu àndal.
Ñu ñëw ci Soxna Aïda. Soxna Aïda, ñëpp xam ko ci wàllum gisaane, ci wàllum seet, ñëpp xam sa liggéey, ñëpp rafetlu say liggéey, say gis-gis. Ndax gëm nga ne Benno Bokk Yaakaar, Amadou Ba dina gagné élection présidentielle bu suba, incha Allah?
Waa, Aïda Saliou benn jullit la ku am courage, di nekk maman nationale, programmé boppam ci tous les temps, di femme sociale ak développement, toogoon di liggéey, ànd ak pat, di góorgóorlu, di jariñ réewam. Soxna Aïda Saliou benn nit boobu la, juddoo Dakar, juddoo Sénégal, am bulletin de naissance Sénégal, am carte d'identité, am nationalité sénégalaise. Kon man kii falu, bokk naa ci ñi nga xam ne dama war a joxe samay carte ak 15 000 femmes yi ma àndal, te gëm naa ni Amadou Ba la ñuy àndal. Merci beaucoup.
Gëm nga ne Soxna Aïda Saliou gis na suba?
Soxna Aïda, avant tout sunu Borom la àndal ak kilifa diine yu baax yi, te ki nu àndal di ko waajal respecté na kilifa diine yi, jox na leen seen wàccuwaay. Li ci des programme Yàlla, ci Yàlla la ne. Soxna Aïda liggéeyam.
Liggéeyam fanaanam sax wóorut, Yàlla lay neex. Kon mënut a jël programme am ne Amadou Ba la koy jox. Tontu naa la ci tontu njëkk ya, dama la ni bu ndam li nekkoon ci lu may mën wala lu may xam dama koy yëkkati, kon voté du am. Dañuy yaakaar Yàlla sunu borom ak yonent bi dinañu ko may ndax mën na ko.
Lu la tani ji wan?
Total loolu dama koy Sama diggante la, du population bi, ndax soxna Aïda Saliou ñu bëri gisuñu ko ci mbedd yi, mu mel ne béyu ndëpp.
Loolu la lay laaj, lu la petaaw yi wan?
Sëriñ si nekk ci mbedd mi di mel ne béyu ndëpp, ñooñu dañu am lu ñuy xaar. Soxna Aïda dafa complété, jigéen la, waaye jigéen bu mën góor la. Xoolal, du ma jaayanteeg sunu boroom. Xoolal, avant tout Sëriñ Touba laa njëkk am, te dara du tax ma denc Sëñ Touba. Du ma sëriñ si yëkkati seen dënn naan su ma defee nii bu kii faloo ma soppaliku wala ma doon jigéen. Non, non, man góor laa, jigéen ju mën ko. Kon man dama diñ sama président laa nuru, sama président laa nuru.
Moo ko fi wax.
Mais je m'en moque ci loolu. Man Soxna Aïda Saliou, avancé, avancé, avancé. Xoolal, président bi nee na lu waay wax te mu ñaaw détail la. Soxna Aïda foofu la nekk. Sama président li ci biteel bi la kubéer gi xeeñ. Man Amadou Ba la àndal ndax sama président Pape Thiam bu Sénégal d'abord, win to win, moom Amadou Ba la.
Waaye balaa
Aïda Sall, dañoo seetlu say kàddu léegi da nga sol beneen casquette. Casquette loolu la nga gën a jiital que sa casquette liggéeyukaay bi nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko ci muy wàllum gisaane. Ndax loolu firndeel na ne kat que soxna Aïda Saliou bés bu Amadou Ba jëlee réew mi aussi, ndax du bàyyi wàllum gisaane topp ci politique?
Non, parce que ni ma mel réew mi ma ko def ak seen écran yi, ci fulla gi, ci jom gi, ci mat gi, ma obsé doon maman national, maman social, maman développement. Kuy dem ci social di dem ci développement, boo gisee réew ay yàqkat bëgg ñëw ci réew mi, hasard loo ko yàq ko, changé suñuy motif, dañuy jóg taxaw risqué jàkkaarloog askan wi.
Yow ñu déggee say kàddu, Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye nekkuñ ci yoon.
Loolu du sama débat. Soxna Aïda Saliou dafa nekk ci rythme am, mooy Amadou Ba laa visé. Sama vision ak sama vision ak li ma bëgg a def ak fi ma teg sama bët mooy Amadou Ba laa bëgg. Je suis là faire pour Sénégalais.
Balaa ñuy jeexal yaay, balaa ñuy jeexal, ku ne xam na ne buñ ne ay élection, xam ne dañuy soxla dal ak jàmm ci réew mi. Tey ban message ngay lancé ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a dem voté ji, ngir lu am rek que parti bi am wala parti bi ñàkk itam, lépp rek ñu def ko ci fair play, ci dal ci réew?
Waaw, pour man président bi ma àndal musul def violence, musul def violence. Kooku du nitu violence. Ku violence rek da ngaa ragal fi ñu jëm. Ku ñeme na nga taxaw ci yar, ci teggin, ci discipline, ñu voté.
Lu am itam.
Lu Yàlla pare nañ pour tout, waaye Yàlla nañu gagné.
Merci. Ñu ngi lay jaajëfal.
Jaa ngeen jëf.
Merci beaucoup.
Ni ma mel yéen a ma ko def.
Yaa suñu yaay.